Bi sëñ Ahmadou Bass wooye sëriñ bi, mu ne karaama ak borom Tuubaa gi, mu ne gaa ñi koy gaa ñi mu teree nelaw ba ñuy gaaruwaaley kàddu, nee na moo tax ma jóg di wax karaama gi.
Karaama ak borom Tuubaa gi, gaañi mu tere nelaw ba nuy gaaruwaaley kaddu ñoo tax ma jug di wax. Karaama ak borom Tuubaa gi, gaañi mu tere nelaw ba nuy gaaruwaaley kaddu ñoo tax ma jug di wax. Bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën, kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx. Lu Yàlla ak yeneen bay seere, kuy weddi ak amam danga yàqu, yàqoo tax ba ngay weddi may gu sax. Ku baayam demul, maamam demul, Bamba dem ba ñëw, bu santul bu muy gaaral, ku gaaral mbiram torox. Ba muy tabbi géej, mboolem samaam yaa ngi riigu fii, bu delsee ëndaaley ndam yu day nii danan ko wax. Bay ceddo daa songo ña daa daanu ak ña daw, ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox. Bu ndaanaan di daan sargal ko, mbaa kon nga noppi far, ku gaaru jaloorey Bamba mbaa xam nga dootu sax. Karaam ak borom Tuubaa gi dafay wéy ta dootu fay, ña daa jéema fay ñoom ñépp dem nañ ci seeni pax. Ku woo aw ñoñam bañ wuy si, muy wax waxul lu moy di gaaral jaloorey Bamba, ne leen ko yaay purux. Ku bañ ay goneem xaaraani, waa ji nara si njël, amoo njël te bañ say doom di xaaraani mën la sax. Ku kabar ci ndox, kabar ci kaw jéeri doora dem, ku koy sàkkalum kem juum na ber leen ko doora wax. Ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw, ku leen yërndu woon booy daw fa ngay bàyyi say carax. Bu leen deeti tëkkaaleeti koo xam ni ay suqam dañuy daane waa day réew mi gaynde mënub sa ndax. Wa man yulqini fil bahri rawman li qurbati falil ilahi rawdu sayqi Bamba ko wax. Ndamal Bambali day waame wuy dotte waaju xam, dafay génn taataan ay ndabam dootu ñàkk ndox. Te ngeen wàññi soseeg duur yi, Xaadim du seereloo ci ay taalubeem ascam ku dul Yàlla maa ko wax. Ku koy seere seereel ko xadimam li Mustafa, ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax. Barke borom Tuuba.
Sëñ Hamidou daanu na. Woy wi dafa yéeme, woy wi moo neex ci boppam, woy wi moo yéeme. Sëñ Hamidou Baas, yàlla na ko Yàlla fay. Sëñ Ahmadou, macha Allah. Sëñ Ahmadou li muy woy daa mel ni man damay toog ba mu yàgg ma ne sëñ Ahmadou damaa yaakaar day gisee ak mag ña rek ñu am luñ koy jox, waaye lii moom ak may dëgg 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 la, ndax woy wi ci wàll yëpp dafa rafet, ci wàll yëpp dafa rafet. Te it li ci gën a yéeme mooy dangaa ber Sëriñ Tuuba. Waaw, ni ko Yàlla bere def ko ni mu ko def, noonu nga ko defal ci biir woy wi, loolu rek mooy feeñ. Xam nga fa nga wax ni maanaam ku yërndu woon ko mel ni maam Thierno Ibrahima Faati ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nga yërndu leen rek xool seen ndab la ñu yor, booy fëx di daw yow moom say carax du fa des. Te woy wi xaafiya la ko def. Waaw, mooy woy yoo xam ni day jeexe xaaf. Waaw, woy yi da ko def xaafiya wu neex woo xam ni woy wu nekk day jeexe xaaf.
Xoolal tamit bi muy wax ni maanaam boo tëkkalee sëriñ bi day mel ni nga naan gaynde si ndax. Waaw, waaw, noonu la mel, wallaay noonu la mel. Waaw, sëñ Ahmadou Yàlla moo ko dimbali ci woy. Woyam dafa mage. Ñi xam woy dañuy xool woyam, mais woyam dafa mage. Day mel ni buñ ko nëbboon ni la ko woy lii, mën ngaa yaakaar ni sëñ Moussa Ka ko taalif, wala nga yaakaar ni sëñ Momar Kayré ko taalif, wala yaakaar ni Cheikh Samba Diarra Mbaye ko taalif, wala nga yaakaar ni sëñ Mbay Jaxate ko taalif. Faaw nga teg ko mag ña, ndax woyu sëñ Ahmadou Bass loolu la ko ci Yàlla defal. Waaw, waxuma la sax maanaa ji ni muy xóote, li ko Yàlla nag may moom sëñ Ahmadou Bass ci woy. Ah, wax dëgg Yàlla man gisaguma ko, ndax bala ngaa mën a woy da ngay dégg làmmeñ wi ba noppi. Moom wolofam, wolof yi mooy mage xóot. Waaw, waati wolof yi muy indi day nekk waati wolof yu xóot ba pare mage. Day mel ni mag ña am 90 at wala 100 at ñoo koy bind. Waaw, loolu nag da ngay xam ni mayu sunu borom gum ko defal la, lépp rek ci tawféexi Sëriñ Tuubaa ju ànd ak moom. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm te musal ko. Woy wi daal neex na lool, mu def ko ci xaafiya bu rafet, ba pare def ko woy woo xam ni da koo indil ay addila, tegtal yu leer. Ndax fi muy waxee ni faman yulqini fil bahri raw man li xurbati jooju, nga xam loolu la sëñ Tuubaa waxoon noonam yi ko sànni woon ci géej gi ngir am yittey bëgg koo sànk. Xamuñu ni sunu borom moo tàggatal sëñ Tuubaa lépp. Loolu tam day feeñaat fii, ñu jug di jéem a xeex ku mel ni sëriñ bi, dañuy sonn rek. Ñiy jël ay kàddu yoo xam ne yu ñaaw la wala yu juunoo di ko sànni ci ginnaaw sëriñ bi, koo xam ne bi muy génn ñëpp la demal, bi muy am coono ñëpp la ko yenul ngir lan? Turu islaam. Bi muy dem ñëpp a toogoon, moom dong mu dem. Li mu liggéey lépp mu jaglelaat ko islaam. Kooku ku jugut daal di koy sant ci ndam lim la indil, jugoo ngir ndokkeel ko, waroo jël ay kàddu yu juunoo di ko sànni ci ginnaawam. Loolu woy wi loolu rek la indi, maanaa jëpp rek mooy ñi jug te mel ni kuy léewtoog sëriñ bi te duñ ci am ndam mukk. Ndax waxoon na ni biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul muntaqimal baarizama. Ñee ne ki jug di léewtoog man mel na ni ku jug di léewtoog Yàlla boroomam, du ci am mukk ndam, ndax Yàlla moo ma gërëm, Yàllaa ma jox li ma yor. Kon ku jug ngir jéem koo yàq wala xeex ak loolu, day mel ni sunu borom ngay xeexal. Loolu tam li koy dëggal mooy ci hadisul qudsi, Yàlla moo waxoon yanant bi ni ko képp ku ma attaqueel benn wàllu yi ci sama wàllu yi, képp ku jug di ma xeexal benn wàllu yi ci sama wàllu yi, mel nga ni man Yàlla nga attaqué guerre. Waaw, képp koo xam ne jug na di jéem a xeex sama benn wàllu yi wala nga koy jéem a ŋàññi, mel nga ni koo xam ni man mii nga attaqué guerre, man Yàlla. Kon nag doo am mukk ndam. Waaw, ku mel ni sëñ Tuubaa daal, nga xam ni Yàllaa ko def lii mu ko def, yanant bi gërëmal ko boppam. Nga xam ni sëñ Tuubaa wax na ni ñi gën a rëy ci Yàlla ñoom ñëpp làq naa seen gërëm. Yanant bi alayhi salaatu wasalaam gërëmal na ma boppam. Yàlla mi ma sàkkoon liggéeyloo ma gërëmloo na ma boppam. Kon nag képp ku ma gërëmul, yow yaa xam, mënoo yàq dara ci sama liggéey. Kon lu mat a bàyyi xel a ngoog. Sëñ Ahmadou Bass daal, woy wi rafet na, woy wi neex na, woy wi kennal nga ci sëriñ bi ni ko Yàlla def. Te loolu tam mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Boo xoolee ku mel ni sëñ Ibrahima Diop Almasari, noonu lay wooyee. Da di yow da nga koo wooyee ci wolof, moom mu koy def ci arab, waaye ci maanaa woy yi ngay wooye ni la sëñ Ibrahima Diop daan wooye. Moo tax wooyam bari lool xorom, ndax woy bu fekkee da ngay wax may yi sëñ Tuubaa ak ni ko Yàlla def, woy wa day saf xorom, day neex ñëpp, te day nekk ci dëgg. Sëñ Ibrahima Diop Almasari dafa am wooyam mu wax ni: shahidtu bi anna Allaha la rabba gayruhu wa anna aba zahrai minhu rasulu wa anna xadimal Mustafa faaqa baaduhu alayhi rida wal xaq fiihi aqulu huwa ibnu zaka wal awliyaahu kawaakibun madat sanaahu ma ara ufulu lahu qadamun taalu ala alxurri kullihim wa miqdaaruhu fawqa aljamici jalilu fama lil xadimil barri min aadi aadamin ilal yawmi fi kullil kiraami mathilu. Kon bi tafdilihi sarih wala taxsha munkiran fa lil munkirina la yaquumu dalilu. Ibrahima Diop Almasari nee na: shahidtu, maa ngi seere, maa ngi seere loo xam ne sama xol laa ko fas te ko seere. Shahidtu, ñu ne ko looy seere? Mu ni bi anna Allaha, ni Yàlla sama boroom, laa rabba xayruhu, amul beneen boroom bu dut Yàlla, laa rabba xayruhu, wa anna aba zahra minhu rasulu. Maa ngi seere tam ni bàyyi matu bàyyi Faatumata bintu Rasul di yenantu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndaw la loo xam ne Yàllaa ko yónni, mu jóge ci sunu boroom ñëw ñeel jaam ñëpp. Mu ni wa anna xadimal Mustafa faaqa baadahu. Maa ngi seere tam ni sëñ Tuubaa mi doon liggéeyal yenantu Yàlla Muhammad moo féete kaw Ku dul moom ci ginnaaw yanant bi. Faaqa baaduhu. Mu ne alayhi rida, maa ngi ñaan Yàlla na ngërëmu Yàlla wàcc ci moom. Mu ni nag wal xaq fiihi aqulu, lii ma wax ci sëñ Tuubaa nag dëgg képp la, faalewu ma ci kuy weddi, waaye lii moom ma wax dëgg doo nga tax ma koy wax, te Yàlla tax ma koy wax. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu sëñ Tuubaa? Mu ni huwa Ibnu Zuka. Sëñ Tuubaa daa mel ni bu doon ci ay biddiw moom mooy weer wi, wal awliyaahu kawaakibun, wàll yi ci des yëpp nekk ay biddiw, sëñ Tuubaa di weer wi, yoo xam ni madat sada sanaahu, seen leeraay ga ak seen kawe ga weesu na sëñ Tuubaa aye. Te maa araa ufoolu dootul gaar mukk sëñ Tuubaa, leer gi mu indi dara lu ciy suux dootu ko gaar. Xam nga sëñ Tuubaa waxoon na ko, neen na kitaabati naabat ani nawaafili wa laysa badri abadan bi aafili. Kon man sama leeraayu weer dootul suux mukk, day gën a leer rek. Sëñ Ibrahima Diop Almasari daal ni nag lahu qadamun, sëñ Tuubaa Yàlla da koo may benn ndëggu tànk boo xam ni ak jiitu goo xam ni lahu qadamun taaloo alal xurri, yoo xam da koo yëkkati mu féete ko féete kaw kaw sang yëpp. Ndëggu tànk sëñ Tuubaa da koo féetele kaw ci kaw sang yëpp. Lahu qadamun taaloo alal xurri kullihim, génnew ci kenn. Wa miqdaaruhu fawqal jamii jalilu. Mu ni dayoo sëñ Tuubaa ak mayam ci kaw ponkal yëpp màgg na ba jaaxal képp ko am xel. Mu daal ni kon nag fama lil xadimil barri min ahdi aadamin ilal yawmi fi kullil kiraami masilu. Ba maam aadama tënoo ca ban wa Yàlla feeñal ko ba tey fii ma taxawee di woy man sëñ Ibrahima Diop Almashari, borom tedd ngi yëpp gisuñu ci ku mel ni sëñ Tuubaa. Waaw, fama lil xadimil barri min ahdi aadamin ilal yawmi fi kullil kiraami masilu. Mu ni kon nag bi tafdilihi sarix wala taxsha munkiran fa lil munkirina la yaqumu dalilu. Mu ni jiital gi Yàlla jiital Sëriñ Tuubaa, may gi Yàlla jagleel Cheikh Mat Bamba, sang gi Yàlla def Sëriñ Tuubaa, may yim ko may te kenn amu ko. Mu ni kon bi tafdilihi, gëneelam googu, sarix nee na na nga ko fésal, na nga ko leeral, waaye nag wala taxsha munkiran, bu ragal ko la weddi. Kon xamoon na ne weddikat yi day am, xamoon na ni ci ginnaawam dina bari weddikat yu jug jéem a songu sëñ bi. Moo tax mu ne wala taxsha, bu ragal, munkiran, benn weddikat, ndax falil munkiriina laa yaqumu dalilu. Benn tegtal boo mën a indi kii xas ba weddi mënoo koo wax lu tax mu gëm. Fi mu ne sa wax lu mu jub jub am ku ko linkaar, lu mu jub jub am ko weddi ni gars yi dañuy wax rek. Mu ni kon nag bul jéem a jot jox satisfaction ki nga xam ne xas na weddi te amul benn tegtal wala benn preuve buy tax mu nangu, ndax Yàlla sax am nañu ko weddi, te Yàlla sàkk lépp, tëlewul ci dara. Te da ngay gis kon la Yàlla dégg nga amul. Boo demee tey ci ñiy jàng existentialisme, ñoom dañuy gëm ni Yàlla amul, waaw, Dieu n'existe pas, am na ñu ko gëm. Am boo demee ci athéisme, ñi nga xam ne ay athée lañu, dañoo weddi l'existence de Dieu. Am ñu tudd ay nihiliste, ñoom ñoo taxawal ce qu'on appelle le nihilisme, nga xam ñoom dañooy weddi lépp lu ñu leen wax ci côté diine, weddi nañ ko. Am ñoo xam ni weesu nañu foofu sax, waaw, kéemtaan gëmuñu ci dara, miracle boo wax ñu daal di koy dàq. Moo tax sëñ sunu borom ci boppam wax ni faman shaa fal yoomin, jàng léegi xasida ko sëñ Tuubaa tënke, wa man shaa fal yakfur ca sootul Kahfi, ku mu neex gëmal, ku mu neex weddi, loolu la Yàllay waxe. Ndegam nag Yàlla mi moom yëf yi tey atte ñëpp te sàkk leen di leen rey, moom bis pénc di buur moom dong, dara melut ni moom, tëlewul ci dara, am nañu ko weddi. Yenentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy yenentu bi ñu ëpp lu ñu critiqué. Waaw, loolu moom borom xam-xam yi nangu nan ko, dañ ko doon critiqué, wax nañ ci moom wax yu ñaaw yu doy waar, waaye tey ñi ko critiqué woon dañoo mujj réccu. Ku mel ni Voltaire, nga xam ni bindkat bu mag la woon ci France, doon na ko weddi ci njàlbéen, waaye mujj na bi mu tollee ci sukuraat, je vois du feu la doon wax, maa ngi gis sawara, je vois du feu, du feu. Ku mel ni Friedrich Nietzsche, nga xam ni doomu Allemagne la woon, di philosophe bu mag, dem na ba mujj gi day génn tànk di ko jëfandikoo ngir tàqali ko sagoom. Waaw, ñoom ñëpp dañoo regretté. Am na ñu ni j'ai regretté ngir ay propos blasphématoires yu ma jëmale woon ci yenentu Yàlla Muhammad. Ñenn ñi am nag tawféex, mujj nañu di ko tàggaat, xam ne moom la Yàlla jox ngëneel yi. Kon ndegam yenant bi lañ koy def, def ko Yàlla sunu borom. Sëriñ Tuubaa xamoon na ni dina am ñu koy weddi, moo tax ñoom seen mbir sax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni amul solo, mu ngi ko def comme xorondom bu bañ a jaar ci lef. Lef mooy avenue, xorondom bi xëy ni du ma ci jaar. Sëñ Tuubaa nee na kooku taxu may wax, ndax xëy na bu ca jaaree sax moo cay gaañoo, moom la ñuy joggi. Waaye yoon wu yaatu Melentaan taxaw fee ni maa bañ du ma ci jaar, du wàcc wàññi dara ci yaatuwaayu lef mi. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wasiatul miidaani laa yuq fiiha ibaa u namlatin sulukan fiiha ca Masaalikul Jinaan. Nee na yaatuwaayu lef, xorondom wi ci bañ a jaar du wàññi dara yaatuwaayu lef ba, ndax dañuy gën a gëm Sëñ Tuubaa, di ko gën a bëgg, di ko gën a liggéeyal, te loolu doo ci man dara. Léegi nag ñooñu jug nag di jéem a gotti liggéeyu sëriñ bi ak di jël ay kàddu yu ñaaw di ko ci indi te gërëmuñ ko. Moo tax Sëñ Ahmadou Ba su leen ay purux, ndax purux moom du gërëm ñamu daaw. Waaw, kon mu ngi noonu, ñoom lay waxal ñiy jug di jéem a songu sëñ bi daal, mënuñu ci dara. Yàllaa ko fal, yenant bi fal ko, ñi baax ñëpp fal ko, mbiram it jëm kanam rek ba keroog ñuy dugg aljana, incha Allah.